Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Cheikh Tidiane Dièye bokkoon ci candidat yi nga xam ne seen tur dafa bokkoon ci liste définitive bu waa Conseil constitutionnel publié woon. Kookee di Cheikh Tidiane Dièye daal dinay xamal Sénégalais yi que ne bokkatut ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Si li ni mel, kii di Cheikh Tidiane Dièye ne lu sababoon mu daal di déposer candidature am du woon lenn lu dul lu nguuru réewu Sénégal di doon xeex candidature kii di président Ousmane Sonko. Ndax ne ginnaaw ba kii di président Macky Sall di nasee ay pexe ngir kii di président Ousmane Sonko bu mu bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, ne kookee di président Ousmane Sonko dalee naa ool woon ñoom leaderu parti bi di Pastef ba noppi daal di leen di tegloo benn stratégie buy déjouer lu kii di président Macky Sall bëggoon. Te stratégie boobee moom mooy que ne leader yu bëri yu bokk ci parti bi di Pastef dañuy dem en même temps daal di retirer ay fiches de parrainage comme kii di président Ousmane Sonko. Bu ko defee, parti bii di Pastef daal di am candidat yu bëri yi nga xam ne dinañ bokk ci joŋante présidentielle 2024 yi ñu jëm, ngir bu ñu éliminer kii di président Ousmane Sonko, ñooñee daal di koy mën a wuutu ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Ne si juróomi nit yu ñu tànnoon ci leaderu parti bii di Pastef, ne da see bokkoon, ne loolee moom moo sababoon mu daal di dem récupérer ay fiches de parrainage ngir bokk ci joŋante présidentielle 2024 yi ñu jëm. Kii di Cheikh Tidiane Dièye daal di wéyal ne ñaari mbir moom moo sabab mu daal di retirer candidature am ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Ne bi si jiitu moom mooy que ne seen stratégie bu ñu daan doxal mujj naa daal di sotti, ndax ne ñett ci leaderu parti bi di Pastef, te muy moom di Cheikh Tidiane Dièye ak kii di Habib Sy ak kii di Bassirou Diomaye Faye, daal di nañoo mujj valider seen candidature ngir ñu bokk ci joŋante présidentielle 2024 yi ñu jëm. Ne li ni mel moom moo sababoon ci di président Ousmane Sonko daal di xamal kullu patriote que ne kii di Bassirou Diomaye Faye moom mooy candidat bi nga xam ne moom la désigné. Waaye nag kii di Cheikh Tidiane Dièye ak kii di Habib Sy, ñooñee ay candidat complémentaire lañ, ndax ñooñee seeni voix mën naa peser ci balance bi. Bu ko defee, bu ñu demee deuxième tour, ñooñee daal di ñëw daal di jàppale kii di Bassirou Diomaye Faye. Ne ñaareelu mbir bu sabab mu daal di retirer candidature moom mooy que ne ginnaaw bañ commencé campagne électorale bi, ba mu daal di commencé di amal ay caravane di daagaan kaddu askan wi, ne daa gis engouement populaire bu waa parti bii di Pastef gagné ci kanamu Sénégalais yi. Waaye tamit daa gis beddi buñ beddi candidat wu parti au pouvoir bii di Amadou Ba. Ne li ni mel nag moom moo sabab mu daal di toog amal ay calcul, te calcul yooyee lu mu ko jox moom mooy que ne seen premier candidat bii di Bassirou Diomaye Faye, amaana kookee buñ boolee seeni doole mun naa gagné ci premier tour yi ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Ne li ni mel moom moo sabab mu daal di gisante kii di président Ousmane Sonko mi nga xam ne moom mooy seen leaderu parti bii di Pastef, daal di koy xamal amaana bu retiré candidature am, loolee dina may kii di Bassirou Diomaye Faye mu daal di gagné ci premier tour yi. Kii di président Ousmane Sonko daal di koy tontu que ne lu mu def rek baax na. Ne li ni mel moom moo sabab mu daal di jël ab ndogal ne day retirer candidature am ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Lu kii di Cheikh Tidiane Dièye jël ndogal daal di retiré wu ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, loolee du freiner processus électoral bi, waaye dina am ñaari conséquences. Conséquence bi ci jiitu moom mooy que ne waa Conseil constitutionnel dinañ tasewaat daal di publier waat beneen liste bi nga xam ne kii di Cheikh Tidiane Dièye du ci bokk. Waaye tamit beneen conséquence bi moom mooy que ne ci 100 millions de bulletins yi ñu waroon a transporter ci bureau de vote yi ñu war a amal élection yi ci réew mi di Sénégal, dinañ ci wàññi 5 millions. Donc 95 millions de bulletins rek la ñuy yóbbu ci bureau de vote yi ci réew mi di Sénégal, ndax kii di Cheikh Tidiane Dièye daal dinay retirer candidature am ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Karim Wade di njiitalu parti bi di PDS yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne nañ maytu bu baax kii di Amadou Ba, ndax kookee lu mu bëgg rek moom mooy sàcc élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Kii di Karim Wade ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Amadou Ba moo ngi wër fépp ci Sénégal naan am na ay parlementaire yu bàyyeekoo ci parti bi di PDS daal di koy fekk si ngir jàppale ko ngir mu daal di am victoire ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm dès le premier tour. Kii di Karim Wade ne kàddu yooyee kii di Amadou Ba di yëkkati du ay kàddu yuy wër, ay kàcc la.
Ndax ne amul benn parlementaire, maanaam ab député bu bàyyeekoo PDS ne day rallier waa Benno Bokk Yaakaar. Donc ne na Sénégalais yëpp daal di xaarandi kii di Amadou Ba mi nga xam ne ab corrupteur la, ndax moom moo corrompre ay juges biir Conseil constitutionnel. Li ni mel moo sabab moom munta bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Ne kookee di Amadou Ba moo ngi wëyal di amal ay nger, di amal ay sàcc, ndax ne kookee lu mu bëgg moom mooy ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm mu daal di koy sàcc ba noppi daal di koy justifier que ne waa Benno Bokk Yaakaar ak waa PDS ñoom ñoo ko jàppale, te loolee moom mooy sabab mu daal di gagné élection yi. Donc ne moo ngi ñaan vigilance ci kullu candidat bu bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, ngir ñooñee daal di bàyyi seen xel ci kii di Amadou Ba, ndax ne yéene kii di Amadou Ba du lenn lu dul daal di amal benn hold-up électoral, maanaam daal di sàcc élection yi ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di président Macky Sall démb ci interview bu mu doon amal ak waa BBC yëkkati woon na foofee kàddu yu bëri yi nga xam ne dëppoowul ak lu am. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ginnaaw ba journaliste bu nekk BBC posé question kii président Macky Sall daal di koy jëmale ci askanu Sénégal bu ñàkk seen bakkan ci reeñam, waaye tamit daal di koy jëmale si num delloo ginnaaw démocratie ci réew mi di Sénégal ci reeñam. Si li ni mel, kii di président Macky Sall lu mu tontu woon moom mooy que ne amul benn rëccu bu muy am jëmale ko si ñu ñàkk seen bakkan ci reeñam, waaye tamit ne amul benn rëccu bu muy am jëmale ko ci taxawaayam ci démocratie ci réew mi di Sénégal, ndax ne ci sukkandiku ci constitution noonee la yore réewu Sénégal. Li ni mel moom moo sabab amul benn rëccu. Kàddu yooyee kii di président Macky Sall yëkkati nag, képp ku ci amal ab ñàngat di nga gis ne kàddu yooyee dëppoowul ak lu am, ndax ci réeñu kii di président Macky Sall lu si askanu réewu Sénégal ñàkk seen bakkan mosu ñoo ñàkkee noonee seen bakkan ci beneen reeñu président ci réew mi di Sénégal. Te bëri na lool Sénégalais yu ñàkk seen bakkan ci reeñu kii di président Macky Sall, ñooñee ñoo ngi ñàkkee seen bakkan ci ay manifestation, te loolee ab liberté fondamentale la. Donc bu fekkoon ne kii di président Macky Sall respecté woon na constitution comme ni mu koy waxee, kon benn Sénégalais du ñàkk bakkanam ci ay manifestation yu ñàkk solo. Te si ab réew bu ñu demee ba si ay manifestation ay nit di si ñàkk seen bakkan, loolee lu muy tekki rek moom mooy que ne réew moomee démocratie nekkuloon foofee. Donc ci reeñu kii di président Macky Sall, ci reeñu dictature la Sénégalais yi daal di dund, ndax li mu doon def lu ci ëpp du doon dëppoo constitution wu réewu Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir, incha Allah.